Rawatina nag ay ponkal ñoo koy wax. Gis nañu maître Ciré Clédor Ly ne président Macky Sall dañ ko war a topp, toppee ko li ñuy tuddee haute trahison. Est-ce que d'accord nga ci loolu? Ndax dafa jàpp ne ci mujjantali nguuram dafa jëf ay jëf yoo xam ne daal dafa ñaaw ci ku mel ni moom.
Maanaam njëlbeenu nguuram la njëkk a def haute trahison. Mujjantali moom wax na dëgg, parce que ajaat élection yi rek ci loo tegul fenn ba ay nit faatu, loolu c'est de l'haute trahison, parce que dañ la àppal jox la ko, nga ñëw, du épidémie moo tax élection war a aju wala leneen, say tappale moo tax kii, loolu déjà haute trahison la. Mais rapport de présentation Petrotim, loolu lu ko gën a nekk haute trahison? Affaire ArcelorMittal, lu ko gën a nekk haute trahison? Tant d'autres, tant d'autres, ak ay complot yu fi am. Mais bu ñu yàkkamti, gis nga mbir mi, man nañ jox confiance ñi ñu jiite, ñu ko mat la, mat lañu, parce que jarul yàkkamti di kii ak yooyu. Dëgg la nag, kenn ku nekk dénoncer li nga war a dénoncer, dana tax duñ fàtte, mais nañu xam ne lépp lu ñu war a def ci réew mi danañ ko def. Te waajooju li mu yàq ci réew mi, golo yàqu ko ci àll, moom Macky Sall. Baadoola la, lu leer lay wax. Lu li maître Ciré Clédor wax, lu raw loolu sax bu amoon. Xam nga haute trahison nag du lu ñu tënk fenn, mooy comme article 80 rek nangam, offense au chef de l'État, ak maam li ko dalee 55 ba 100. Article yu bari yu ne foofu, dafa bari article yoo xam ne foofu dafa vaste, lu ne nga ci mën a dugal, lu ne nga ci mën a génne. Mais yaakaar naa moom mbubbam haute trahison, ku ko natt ci Macky Sall mu jot ko sëkk. Loolu mooy dëgg, voilà.
D'accord, ci le président Macky Sall. Beneen bi aussi bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy la waxtaane booba léegi, muy président Diomaye mi nga xam ne boo watul Barthélémy Dias dana ko sàkku ci moom ab audience. Ñu bari di samp foofu ay laaj naan ndax Barth dana ñemee jàkkaarloog Diomaye wala Ousmane Sonko. Léegi quel est le lan mooy problème bi foofu? Te
Bon, non, bon, loolu ñi koy wax noonu côté ci ngor la ñuy wax ak xaritoo woon coloré nga fecc coloré, ku fecc coloré ren ba déwén mu jig la, dañ la ko giiñ diggante Bart. Te dañu ne mbëggeel weñ guy taaweeku la, ñaar ñu ko seq, ku njëkk a baax gaañ ko sa morom, ku njëkk a baax Bart nu mu bàyyee goree di moo tax bu amee kenn kuy xool moromam di sëgg moom la. Mais nag bon, xam nga am nañ ñoo xam ne amuñu rasu. Rasu nag buñ koy wax mooy lii tax di bañ, lii tax nit ki am jom yi bañ ni ngay rasoo. Xam nga da nga dégg ñaari mbër ne rinkum daje, ñu ne la diwa ngi rasu. Rasu jooju dafa am doole jooy joo koy defee. Doole jooju nag am na fu muy nekk ci nit. Pour ñu baal ma, parfois da ngay wax benn terme nit ñi gaaw ci wala yaakaar da ngay kii, te fekk na man moom bu ma xasee toog fii, ab saa wolof moo toog fii, dinaay wax baat yoo xam ne bu neexee dégg ak bu naqaree dégg damay jàngale. Voilà, kon amul rasu bu muy kii, maanaam ku am rasu dëgg-dëgg mooy taxaw di bañ wala nang. Mais nag problème bi mooy su demoon ba Bart war a mën a soxla chef de l'État, gàcce war a tax dug ko wax, dafa war a bàyyi maire bi nag. Maanaam ku te ku mën a wor noonu wax ak sàkko ci chef de l'État mu kii la, du sa problème. Mais nag foofu man jàpp ma ne Bart mooy war a sàkku ci gis chef de l'État. Beneen bi mooy fésal gi tamit sama problème la ci Bart. Lu jar fésal gi? Est-ce que dafa mës a laaj audience Diomaye ba mu bañ?
Waaw.
Xam nga c'est la première. Kon waroon na, bu fekkoon ne si il est élégant, élégance voudrait que mu bind ko ni nga xamee ne noonu la ko sëriñ bu nga jékki-jékki rek gis mu recevoir sëriñ bu mu recevoir ko. Diomaye c'est un républicain, parce que boo ko bindee, bu la boo ko xasee wax ci coow li nii, même bu la recevoir, gàcce gi day gën a yokk. Te yaakaar naa moom dafa waroon a def profil bas, lépp lu muy def def ko ci sutura, parce que jamono yi dafa am loo xam ne boo waxee mu ne na maa mën a politique, mën a politique, peut-être politique bu yàgg bi, mais politique bu ko mënee jaaxal na ma, parce que yow koo xam ne jamono bi foo yëngoo ñu fàttale la sa goree di, parce que loolu mooy li nga xam ne moo am. Kon li mu def, waroon na bind benn lettre am, wala buñ ko waxee, wala bu ko waxee bind ko ba noppi ba war ci am kii toog wax ak doo ko fésal, bañ war koo kii mu ne danaa ko gis wala nangam ak nangam, mais wax ko ci kaw pour def pression wala genre xaw ma lu mu ci jublu, mais bu ci mën di dem, politiquement parlant baaxul ci moom. Léegi nag mu des président Diomaye, est-ce que war na recevoir maire Dakar? Bien sûr, su demee ba maire Dakar war koo bind, politique tax wala ay parparloo tax recevoir ko, bu boobaa saa wolof bu dee gor la wala keneen ak keneen koo xam ne démocratie moo la ñor wala réew mi moo la ñor, bu boobaa war ngaa jóg taxaw xarab président Diomaye. Mais jàpp naa ne duñu yegg foofu. Pour man président mi ngi ci.
Ville de Dakar boo xam ne maanaam mooy président de la République, mais Barth mooy maire am nag. Alioune Ndoye mooy maire commune d'arrondissement am ak yooyu. Loolu jàpp naan du ci yàq dara, mais nag xam nga rek nit ki parfois bu doon moom ni muy defee lay jàpp ne bu ko seqee ak yow noonu ngay defee. Ku ne ci àdduna li nga am rek nga mën a joxe, nit mënta joxe li amul. Ngor la Sonko am moo taxoon mu ne Barth naan ko sama doomu ndey la, mu wóolu ko joxoñ ne kii laa xam ne boo ko joxee maire bi du woor wala du ko jaay Macky, te ndeke juum na. Man damay wax ne diggante Sonko ak Khalifa Sall bu amee ko tooñ moromam, pour man Ousmane Sonko moo tooñ. Parce que Khalifa xamoon na màtti lalam. Bis ah bi Barth taxawee di laaj.
Waaw.
Soo am di laaj, moom soo am la gënoon a jox bopp, xamoon na li tax, parce que xamul woon lu Sonko xamul woon. Mais nag Sonko boobu Bartaan ko topp sama doomu ndey ba mu gëm ko. Sonko jël li mu am muy ngor ak loyauté jox Bart. Bart it li mu am rek la mën a delloo, goree di la am, goree di la joxe, aussi simple que ça.
D'accord.
Léegi nag li Sonko amoon, Diomaye am ko ba nga ni loolu la ñu am. C'est des dignes fils, ay républicains lañ. Problème mu nuyoo Bart wala toog ak moom waxtaan ak moom ci Ndakaaru du problème, te dañu war a waxtaan. Xam nga yëfi Macky Sall yooyu ñu tàmm ci Macky moo ko fi indi. Soo jëlee Khalifa Sall ak Bamba Dièye, ñoom ñaar kenn ku ci nekk taxaw na seede ne Abdoulaye Wade gàllankooru la woon te mi ngi la doon jàppale en tant que président bu war a soutenir ay maire. Maanaam il a été très élégant même. Bu dee Bamba Dièye nee na waxuma jàppale yem ci rek, waaye bi mu ñëwaatee réflexionné pont wu Ndar, ferraille bi état Sénégal moo ko moom bu ko neexee, mais daf ko sax bàyyee meeru Ndar ak ni ferraille bi toll. Nga loolu élégance fa la yem. Khalifa Sall nee na Abdoulaye Wade moo sëkku gàllankoor, te Wade mënoon na ko def ne kii maire la wala nangam, def politique politicien bu bon bi Macky Sall di def, mais defu. Mais comme Macky Sall mooy koo xam ne amul jom, bi mu ñëwee ànd ak Macky Sall, ànd ak Khalifa Sall ba nga ñëw am ñu fal la, li ngay njëkk a def mooy su ñëwul ci yow da nga koy rëq ndiggam. Projet bu mu amoon comme place de l'Indépendance nga foqate ko ci moom ne état yaa koy defar, jël ministre Diène Farba Sarr cadre de vie ne da nga ko koy jox mu ñëw présenter benn maquette kàcci kese. Lan la Diène Farba def lu weesuwul xanaa dem ba ca booru autoroute bi fii mooy ascenseur Patte d'Oie bi.
Waaw.
Mu def fa jardin. Jardin boobu kan mooy jéggi oto yi di ñëw ci jardin bi? Ah, bëgg oto yi rey la. Moo tax affaire bi yàggu fa, ma nga noonu yàqu na.
Waaw, yàqu na moom.
Leneen laa gisaat mu defaat ko, ñëw ba place de l'Obélisque, ñog-ñogal mooy def na fa benn terrain fii yaakaar naa bu ndaw, te man du ma fay gis sax romb gars yi di fa football trop, mooy bi nekk ci biir monument place de l'Obélisque foofu, place de la Nation ci biir. Ñaar yooyu daal laa gis loo xam ne Diène Farba Sarr def na.
Ak peut-être bu rond-point kii bi bu Liberté 6 bi, autopont bi ñu def foofu aussi def na fa ay kii.
Autopont rond-point Liberté 6.
Autopont bi ñu yëkkati ci front de terre bi noonu, boo ñëwee ci suuf ci kii bi foofu tam aménagé na fa.
Ah, aménage waaw, xanaa kon waaw kay, waaw yooyu daal.
Jaar naa fa, jaaraat fa. Mais am na fa ay terrain de basket, am na fa ay fowukaay pour xale yi, am na fa ay jardin, yëpp def na ko fa.
Mais loolu xam nga man dama jàpp ne liggéeyu maire yi la war a nekk. Am na ci loo xam sax liggéeyu maire d'arrondissement yi la war a nekk. Damay rêvé ñu dem a dem ba yegg suñ budget bii nga xam ne tey dama jàpp ne suñu 30% minimum de budget dañ ko war a jël jagleel ko collectivité locale yi. Kenn ku nekk ñu xool la nga ba pare di la surveiller, teg la bët comme ça nga xam ne ñoom maire yi dañuy am dëkk bu nekk da ngay am autonomie mën a def. Ba pare jëlaat nag dëkk yi nga xam ne jarul muy nekk am comme tey ñu naan la ville nangam nangam, parce que tamit dëkk li war a doon région daa war a doon région, li war a doon département war a doon département. Sénégal 46 départements, c'est trop. Ah, 14 régions, c'est encore trop. Pour man war nañu delluwaat ci minimum huit régions, bu baree ba pare maximum huit régions, parce que tamit région day war a am commodité yi nga xam ne moom la dëkk bu mag war a mën a am, département am commodité yi nga xam ne moom la département war a am. Da ngay xool hôpital Louga, Maa ngi nuyu sama xarit Baye Momar Diagne, di def liggéey bu am solo ci YouTube bi. Maanaam Louga amul IRM. Bu ñuy dialyser, Touba lañ jëm wala beneen dëkk. Te Touba sax attanut li mu yore bay attan feneen. Touba ña fay nekk di dialyser dañuy rang. Am na ci ñoo xam ne sax buñ gàttee xel danañ ne ci kenn dee bañ jël place am. Loolu la Yàlla dogal te.